الخمس. واعلم بأن الصلوات الخمس فريدة قد وقيت لبسا.
Bismillah. Kon ñu fàttali ba léegi rek ni ñu ngi ci sunu téere bi Tazawudu Sigaari ila jinaanillahi dil anhaar, nga xam ne Seex Ahmadu Bamba moo ko def, muy jàngale imaan, islaam ak ixsaan. Mu mel ne jàlloon nañ buntub imaan, ñi ngi ci buntub islaam, yegg tam ba ci fi sëriñ bi waxee ci wàllu julli, julli juróom. Mu mel ne jàngaloon na la ki nga xam ne dafa lànk bañ a julli ngir ne da koo weddi, ab àtteem jàngaloon na la ko. Jàngal la ki nga xam ne dafa lànk bañ a julli ngir ne kat daa tàyyeel, waaye saxal na ne julli lu war la. Kooku jàngal na la ab àtteem te suñ bind 24, muy 24. Tey jii ci suñ bind 25, muy 25, ñu war cee jàng kooku nga xam ne daa lànk bañ a julli ngir tàyyeel wala dara, waaye saxal na ne julli lu war la. Bu demee ba war koo rey, mu jekki-jekki ne bu ngeen bàyyee danaa julli, ndax dañ ko war a bàyyi wala déet? Kon tey loolu la ñuy jàng ci suñ bind 25, te mooy li sëriñ bi wax ni: walaw tanaddama wa qaala af'alu li xawfi mahlakin fa laysa yuqbalu. Wax na dëgg ne walaw tanaddama, doonte réccu na, waxaala mu wax, af'alu danaa jëf, li xawfi mahlakin ngir ragal alkande, fa laysa yuqbalu deesu ko nangu, fa laysa yuqbalu deefu ko nangu. Waaw, nee na kooku bu demee ba di ko bëgg a rey, mu daal ne bàyyi leen suñu bàyyee danaa julli. Kooku nee na loolu du tax ñu bàyyi ko, déedéet, dañ koy daal di rey rek, ndax dañuy xam ne léegi kon déegi rek moo tax mu naan suñu bàyyee ma julli. Am na ci boroom xam-xam yi tamit wax ni su fekkee daa wax ne bàyyi leen ma ma julli, bàyyi leen ma, nga xam ne waxul ne bu ñu bàyyee danaa julli, waaye dana bàyyi leen ma ma julli, te sens sa am nañu ne boobaa mën na sa koo bàyyi. Waaye bu fekkee def ni rek bàyyi leen bu ñu bàyyee danaa julli, danaa julli, su boobaa kenn du ko bàyyi, ndax ragal dee rek tax mu koy wax. Moo tax mu ne walaw tanaddama, donte réccu na, waxaala mu wax, afaalu danaa jëf, li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande, fa laysa yuqbalu def ko nangu. Kooku nag suñ ko reyee ba noppi, ku baax lool du ko jullee, déedéet, dañuy xool ku yamamaay rek mu jullee ko. Moo tax mu ne wala yali du méngoo salaatoo julleem nga du fadli boroom ngëneel. Nee na kooku ku baax, ku bari ngëneel, ku baax lool ñu ràññeet la ko, du ko jullee, déedéet, danañ ko jullee waaye ku mel noonu du ko jullee. Lu tax? Li koy yàkkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jàjji lil misli ñeer kem ma. Lañ ca bëgg kat mooy bu ko ak moroomam gisee man cee jàjj ko, ndax noonu ñu ko def rek nga xam ne rey nañ ko te ki ko jullee taxul mu am solo lool. Buñ ko reyee ba ne buñ ko suulee it, bàmmeel bi moom kenn du ko maasale ko ni ñuy def bàmmeel yi, waaye dañ koy yëkkati rek. Waaw, danañ yëkkati bàmmeel bi nag moo tax ab jullit la, kon kenn du ko maasale rek bàyyi ko noonu. Moo tax mu ne wal xabru bàmmeel ba laa yutmasu def ko mërmëral, mërmëral mooy maasale ba mu tolloo, bal li am nga yu sannamu def na ko jëgënal, jëgënal mooy yëkkati. Kon bàmmeel bu ñu ko reyee ba nag kenn du ko maasale mel ne nit néew fa, déedéet, danañ ko yëkkati ba xool xam ne fii nit a ngi fi, comme ni ñuy def bàmmeel jullit ñi. Lu tax? Li annahu ngir naka moom muslimu ab jullit la inda shuyuuxi fa sëriñ sa. Li annahu ngir naka moom muslimu ab jullit la inda shuyuuxi fa sëriñ sa, ndax kooku borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ab jullit la, xëy na daa bañ a julli rek ngir tàyyel wala dara, waaye nag ab jullit la. Moo tax mu ne wal xabru bàmmeel ba laay tumasu def ko mërmëral, bal li am yu sanna mu def na ko jëgënal, li annahu ngir naka moom muslimu ab jullit la inda shuyuuxi fa sëriñ sa. Nassa yaxal na, yaxal mooy bind, bidal xukmi ci bile àtte al imaamu ilimaan ja al awfi ba ko jóg awfi. Àtte bii nag imaamu awfi moom moo ko bind, imaamul awfi moom moo bind àtte bii. Alayhi yàlla na nekk ci moom imaamul awfi ridwaanu muniiru jaw fii, ngërëmal aji leeral Dënn sama, ngërëmal aji leeral dënn sama, ngërëmal aji leeral dënn sama. Loolu mooy ngërëmal Yàlla mi leeral sama dënn rek, Yàlla nekk ci moom. Ngërëmal Yàlla mi leeral sama dënn, Yàlla nekk ci moom. Yàlla mi leeral sama dënn, Yàlla jël ngërëm def ko ci moom. Loolu rek lay tekki. Moo tax ma ne nassa yaxal na bi dal xukmi ci bile àtte al imaamu ilimaan ja al awfi gi ko jóg awfi, alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanu muniiri jaw fii, ngërëmal aji leeral dënn sama. May ne kon bunt boobu foofu la yem, mën nañoo taxawlu foofu, bu ñëwaatee dugg ci wàllum laab. Kon ma baamtuwaat bind bi, mu ne walaw tanat dama doonte réccu na, waxaala mu wax afaalu danaa jëf li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande, walay sa yuqbalu déef ko nangu, wala yàlla yi du méngoo, muy du féetewoo de méngoo muy féetewoo salaatuhoo julleem nga ku ko du méngoo du fadli boroom ngëneel ku baax loolu du ko jullee, li koy yàkkoona ngir mu nekk zaajiran di aji jaaj ji yu misli ñeel kem ma. Dañoo gis bu ca dañoo bëgg bu ko morooma gisee man caa jàngate jàjji gooja. Wal xabru bàmmeel ba laa yutmasu def ko mërmëral, muy dees ko maasale, bal li am kay yu son na mu def na ko jegenal, muy danañ ko yëkkati comme ni ñuy def bàmmeelu jullit. Lu tax? Li annahu ngir naka moom muslimu ab jullit la inda shuyuuqi fa sëriñ sa, ndax kat borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne waajooju ab jullit la. Nassa yaxal na, yaxal mooy bind na, bi dal xukmi ci bile àtte al imaama ilimaan ja al awfi gay ko ju awfi, imaamul awfi moom moo bind àtte bi ma la jàngal nii. Alayhi Yàlla nekk ci moom imaamu awfi ridwaanu muniiri jaw fii ngërëmal aji leeral dënn sama. Ridwaanu muniiri jaw fii ngërëmal aji leeral dënn sama. Baax na kon.
دم وقال أفعلوا لخوف مالك فليس يقبل ولا يلي صلاته ذو فضل لكي يكون زاجرا للمثل والقبر لا يتمس بل يسنم لأنه عند الشيوخ مسلم. نص بذا الحكم إمام العوفي عليه رضوان منير جوفي.